Bon, man la Cheikh Diop, nekk fi Saint-Louis, nekk le représentant du marché Ndar Tut, nekk commission qualité et technique bu marché Ndar Tut quoi.
Tey jëlee nii, lan nga jëlee ci échange bi amoon si bi doxoon si diggante ACIS ak commerçant yi ñëwoon fii nii tey ci chambre de commerce?
Bon, échange bu extraordinaire, ndax waa ACIS ñoo déplacé wu jóge Dakar ñëw seen tournée bi ñu amal fii Saint-Louis, ñu boole ñu ak région Louga, Saint-Louis. Vraiment échange nañ fi échange bu am solo sax. Incha allahu rabi, xam naa ni bu ñu ko continuer comme ni ñu ko waxee, dina jur ay résultats yoo xamante ni dina kawe suñu jot ñun ñëpp quoi.
Ndax jàpp nga li ngay foree, li nga jël fii nii ci ay kàddu yoo xam ne bàyyeekoo na si ACIS, boo ko jógee pour tasaare ko si commerçant yi nekk si marché Saint-Louis, ñoom dinañ nekk mbir boo xamante ni dinañ ci adhéré, dina nekk cause bu noble si ñoom?
Non, c'est-à-dire que ñun même bi ñu nekkee di échange sax, en direct lañ ko defoon suñu groupe WhatsApp bi. Presque information yëpp mi ngi doon dugg si biir groupe bi. Déjà ñoom xamoon nañu, déggoon nañu ACIS, peut-être xëy na dañu xamul woon yéen nan la ACIS di doxee ak ACIS la mooy bitam. Mais vraiment xam naa bu ñu jógee réunion bureau, incha allahu rabbi, dès demain ou après demain, suñu dugalee en même temps réunion bureau yi ñu def si biir groupe bi, di leen gën a yaatal, wax leen ACIS ban importance la am si secteur commercial bi quoi.
ACIS Sénégal mu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, ñu remercier bu baax waa Richard Toll jaa ngeen jëf.
Man la Ousseynou Diouk, représenté Richard Toll, nekk vice président, ànd ak suma délégation, ki ñu jiite ni suñu président ñu koy wax Babacar Loum, beneen vice président bi di Fallou Ndiaye. Dañuy sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi, ndax li taxoon ñu daje fii, macha Allah, ni ñu koy defee, commencé nañ ko bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dogal mu yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di la déglu.
Tey jii nii ACIS ñëw na fi seet si waa Saint-Louis. Toog ngeen waxtaan ngeen ci diiru lu mot 2 waxtu daanaka échangé ngeen. Ban jàngat nga am si li ngeen jot a waxtaane yéen ak ACIS si diggante joxante kàddu yi?
Li ma jëkk jàngat ci assise mooy d'abord wax naa leen ko ci biir yi waxtaan, nee naa l'importance bi mu am mooy ñu fexe ñun naka la ñuy def ba daje, te ñoom seen but loolu la, naka commerçant yi au niveau national ñëpp doon benn, ànd benn dank di xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag vraiment c'est très intéressant. Gis nañ fi aussi ñii assise yabal ay nit ñu responsable, nit ñoo xam ne vraiment li ñu wax neex naa dégg ci nopp, de telle sorte que ñun absorbé nañ ko te fas yéene nañ ko jàllale ñi nga xamante ne ñoom la ñu ñoo ñu yónni fii kay ñu nekk seen ndaw.
Tey jii nii bu loolu weesoo, ñëw bi ACIS ñëw fii ci diwaanu Saint-Louis, yéen ngeen jóge ba Richard Toll ñëw fi ne nii. Est-ce que loolu du day wane comme quoi que ni association commerçant bi nii, taxawaay bi ngeen gis nii ak li mu jot a déroulé, maanaam li mu jot a jël wax leen ko, nekk na mbir boo xamante ni dal na seen xel ba ngeen fas yéene jëmmal ko yéen itam seen côté?
Voilà, pour leeral la rek ni assise li mu def, li tax sa question pertinente mooy déplacement d'abord lañ def pour un but, mooy lan? Assise moo woo commerçant yi pour ñu nekk benn, ñu jóge Richard Toll ñëw ba fii pour assister loolu, dégg fi maanaam cueillir nañ fi ay informations yoo xamante ne vraiment c'est très intéressante. Mooy lan? Mooy wax nañ ñu ñoom lan moo leen tax a jóg, wax nañu fan lañ bëgg a dem, wax nañu aussi naka la ñuy def ba lépp mën a jàll. Def nañu ay proposition teg, am na lu ñu leen tontu, te incha Allah rabbi ci biir terrain bi, comme ni ñuy waxee rek, comme liggéey la boo xamante ne day doog a démarrer, foog mu xaw a am tuuti xëy na peut-être lenteur, mais au finish gëm nañ ni dina baax, parce que man li ma ci gën a intéressé mooy au niveau juridique, ndax commerçant yi dañ leen xaw a fàtte ci yu bëri. Donc lii am na solo ba suñ ko eggalee ñu bëri xëy na dina leen mën intéressé, mais ça dépend tout de la communication. Su xëy na suñ leen gën a informé, gën leen dolli, ñoom daañu gën a xam lan mooy but ACIS au juste.
Donc li ngeen doon xaarandi si association bi, maanaam mën nañoo jàpp ne am.
Pour le moment waaw, pour le moment gisagum nañ, ndax bëgguñu gaaw a wax, ndax structure yu bëri dañ fi jaar comme ni ko ñu bëri waxee. Mais li ma la wax mooy assise gis nañ ci ay responsable yoo xamante ni ñu waxee, parce que Wolof Njaay aussi dafa am lu mu lépp, dañ ne nit ki melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Te wax ju bëri jëf, li mag ñi di wax rek, nga jëf lu bëri wax lu néew mooy lépp doole. Fii loolu moo fi am, parce que soo déggee li gars yi waxee mooy am nañu détermination, fas yéene nañ leen ci fekkee incha Allah, bu ko defee lépp jëm kanam.
ACIS Sénégal mu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, maa ngi lay gërëm di la sant, merci bien.
Man damay wax ne dafa jàpp ne nit ñi dañoo xamul dëgg-dëgg, ñi commerçant yi xamul dëgg-dëgg seen cër ak seen représentation ci réew mi. Moo tax xëy na organisation dajaloo nekk benn jéem a entreprendre xamuñu ko. Waaye ma wax leen ne état ci boppam moo ko waxal boppam ci kuréel goo xam ne lu tudde ANSD, moo ne gis nga Sénégal gii, koom mi gannaaw Yàlla ñu ko téye mooy ñun ñi nga xam ne ñooy ay commerçant.
75 % de l'économie nationale, 80 % mu ci loxo opérateur économique, commerçant. Ñun ñii ña leen ca feelu mooy moodu moodu. Ñaar ñi bu ñu génne woon seen loxo ci Sénégal, Sénégal nërmeelu gannaaw ndimbalu Yàlla. Koo xam ne nag sa taxawaay nii la mel ci am réew, war ngaa.